Bismillah. Aja.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Ñi ngi dellu si waat di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyu bi sunu mbokk yi di jàllale kàddu yi, Sëriñ Abdoulaye Lo ak it Sëriñ Ousmane Diop ak Sëriñ Madiodio Thiam ak Sëriñ Mbay Sarr ñi nekk ci WhatsApp bi. Ñu ngi nuyu waa daara ji ak fu ñu mën a nekk, dëkk bu ñu nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sunu muxaddam yi nga xam ni ñi ngi toog di ñu déglu ak cheikh yi yépp, ku mel na Sëriñ Mouhamadou Lo, ñu ngi koy nuyu di ko ziare, mi ngi ànd ak ñun fu ñu mën a toll ci waxtaan bi, te itam Yàlla dénk ko ci xam, dénk ko ci dégg, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu muxaddam yi ci kër gi yëpp, jëme na ñoom Serigne Cheikh Thiang ak ñeneen ñu mel na ñoom ñëpp, di nuyu Serigne Moustapha Dia di ko ndokkeel ci tafsir bi, fa tabarakallahu macha allah. Ak foofu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di la ziare. Tey nag ñu nuyu itam, ngeen baal ma, Sëriñ Xaddam Cissé, ndax daana ànd ak ñun ci tafsir bi ci jàkka ji ak mag ñi daan ànd ak ñun ñëpp nag, ñëpp ñëpp ñi ngi toog fa ñu toog di déglu, yal na Yàlla fay leen. Ñoom ñëpp ñu ngi jokkoo ak ñoom téléphone, surtout nag Sëriñ Mouhamadou Lo bëggoon na ñëw sax toujours, waaye xam nga jamono ji ni mu demee tax dafa fonk loi bi ñu tëral, loolu moo tax mu toog rek, nit ñi foofu toog. Waaye nag sunu kàddu daal noo ngi koy joyal ci yéen tebbe ko suñu biir xol. Yal na Yàlla defal nu dégg ak topp. Tey nag ñu ngi suuratu Yunus, dib yonent boo xam ni yonent yi Yàlla détaillé seen mbir ci saar wi ci lennat rek, yennat ci histoire rek, ci ñennat yonent tudd na ko ci saar yi. Yunus mi ci la bokk. Yonent Yàlla Yunus, looloo tax Yàlla def nag ñu faf ko mu tudd, ñu tudde ko saar wi muy suuratu Yunus. Saar wi nag wàcce Màkka, di 100 laaya ak 10, bu fekkee alif laam raa dafa nekk laaya, wala muy 100 laaya ak 9 bu fekkee alif laam raa nekkul aaya. Mu wàcce Màkka comme ni ñu ko waxe, am ay détails yu baree bare nag yoo xam ne mi ngi ci saar bi.
Wax ji da ci dem.
Bismillahi rahmaani rahim. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Alif laam raa, Yàlla moo xam lim ci nam. Yàlla ni tilka, téeri bii ñu tiim di ko jàng, tilka aaya yi ñuy nafar, aayaatul kitaabi, aayay téere baa di alquran, maanaam li ñu tiim di jàng alquran la. Aayaatul kitaabi mooy aayay téere ba di alquran, alxakiimi ba di bu ñu xereñe, nga xam ni Yàlla ak xereñam tax na lépp loo xam ni lu ñu war a dunde la ak nu nu war a doxe ak nu nu war a waxe mi ngi ci biir téere bi. Ay bi nu jëm nag, li tax mu wàcc, jële nañ ci Ibnu Abbas mu ni Yàlla bi muy yónnee yonent bi Arab yi weddi ko, wala boog ñu bokk ci arab yi weddi ko. Dañoo wax ni bokk na ci façon biñ ko weddee, dañu ni Yàlla ëpp na muy yónni ndaw di ko tànn ci nit ñi. Yàlla ni mu toll, su demoon ba yónni, dana yónni leneen lu dul nit. Waaye ñoom ndeysaan xamuñu ni Yàlla bu yónni woon leneen lu dul nit, kon bu yowmal xiyaamee nit dafay am lay. Yàlla bu yónni woon malaaka, bu ko nit déggalul, nit topp ko, bu neexee nit ki, bu yowmal xiyaamee bu ko Yàlla ne lu tax doo julli, julli woo woon, wooroo woon, mu nit ni ko xaw ma woon luy julleeg woor. Bu ko nee lu la tee xam julleeg woor, nit da ko naan ki nga yónni woon ci ñun lañu xamul, te it ñemewuñ ko, looloo tax déggunu ay waxam. Yàlla nag bañ ngànt loolu am ak lay yooyu, mu jël nit ci coobareem yónni ko ci nit, nga xam ni ragal moom du ca am, te it ak déggante war na caa mën a am. Def ko nag ci làng, wàcceel leen constitution boo xam ni ca lañuy àttee seeni mbir, di ca régler seeni problème, muy alquran. Mu def ko ci làng boo xam ni mu ëpp doole ci làng yi, gën cee jafe nag, muy làngu arab. Léegi nag ñoom nee na Yàlla bu doon yónni du yónni nit. Yàlla daan ni wàccee laay ni akkaana moo ndax day nekk istifaamul inkaar la, ndax day nekk li naasi di ñeel nit ñooñu naan Yàlla yónni waru, yónni woon du yónni nit, ndax dafa nekk ajaban di kiimtaan an aw xay naa ci ñu dee yónni ilaa rajulin ci waay minhum boo xam ne day bokk ci ñoom, di nit ña ñoom, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu dafa nekk kiimtaan ci ñoom. Te lañ ko yónnee an lañ ko yónnee mooy dañ ko ni ansiri waaral annaasa, xuppal annaasa yéefar yi, wax leen ci bu ñu jógul ci kéefar gi la leen fekk ci mbugal ci kanamu sunu borom. Loolu lañ ko wax loo pour mu wax ko yéefar yi, mu waar leen, mu ragal loo leen mbugalu sunu borom. Bi ci des mooy ñu ne ko itam wa bashiri, na nga bégal allasiina gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu. Lan la leen di bégale? Mooy anna lahum, naka ñeel na leen xaddama siddixin, njiitalu jiitalu jëf ju dëggu, inda rabbihim, ju ñu denc ca sunu boroom, joo xam ne dafa dencu ca sunu boroom. Na leen wax jullit ñi itam ni leen jëf yu baax, koor yeeg, natt asaka yeeg, sarxe yeeg, yu baax yooyu yépp ma nga dencu ca sunu boroom. Bi Yonent bi waxee loolu lépp ba noppi, woo leen xupp yéefar ci safara, waar ki jullit ñi, mu bégal leen ca àjjana, wax leen jëf ju baax ji la leen fay fekk, la mu leen di jural ëllëg, te mooy dugg àjjana, nangam nangam, ba mu leer ba leer nàññ ci nopp ñépp. Xam nga lu yéefari waxa? Xaala dafa daa di wax alkaafiruuna, way wedd ñi, inna haasa, naka waa jeeg waxam ji, gis nga lii waa ji, la saahirun, giñ na ni ab njabar la, mu biinun, bu man njabar lool te birle ko. Kii daal la saahirun mu biin, ab njabar la. Inna haasa, naka yonent bii daal, kii daal dëgg-dëgg la saahirun, ab njabar la, mu biinun, bu di aji leer ji njabar, ak njabaram sax dafa leer nag. Yàlla ni inna rabbakum, naka seen boroom, yéen ñooñu di wax naan njabar laa, ak yéen ñi ko gëm ak moom mi nu yónnee, yéen ñi ñu yónni yonent bi ci yéen, yéen ñépp bokku leen ngeen xam ni inna rabbakum, naka seen boroom, allahu mooy Yàlla, keneen du seen boroom, keneen du seen boroom. Yàlla moom mooy kan? Allazi, Yàlla moom mooy buur ba nga xam ni xalaxa, moom rekk a mën a bind, teyit moo bind asamaawaati, asamaani juróom-ñaar, wal ard, ak suufi juróom-ñaar. Gis nga samaawaati da koy jamu, da koy tëgg tëgginu jamu, arda mu def ko mufrad, te bu nekk juróom-ñaar. Waaye samaawaati Asamaan ju nekk ak moroom ja daa am distance, moo tax mu jam u ko. Suuf nag distance ak moroom ji amul. Suuf bu ne bu jeexee rek da ngay daal dugg ca moroom ja, ñu tappaloo ba juróom-ñaari suuf yi mat. Looloo tax mu tëgg mu def ko mufrad. Yàlla moom moo bind asamaan ak suuf fii sittati ayaamin, ci juróom-ñaari fan, ci nattale juróom-ñaari fan ci fani àddina, juróom ci juróom benni fani àddina ci nattale. Ndax nag lan moo tax Yàlla bind ko ci juróom benni fan te mënoon koo bind ci seconde, mënoon na kaa bind sax ci tiers? Mooy ñin ñii war a dëkkee ci suuf la war a la doon jàngal dal. Ñun la doon jàngal tàmbali dara tey àggul nga bàyyi ko ba ëllëg. Ñun la doon jàngal bañ a yàkkamti. Looloo tax mu defe ko noonu ngir bëgg nag comme sunu borom mu man ta man lépp ta sañ lépp moo def loolu. Yow mi nga xam ne mënoo amoo sañoo, kon defal ndànk rek ba li ngay liggéey di mat. Waaw, Yàlla ba mu bindee asamaan ak suuf ba pare, su mastawaa dafa yem alal arshi ca arasam ba. Al istiwaau maalumun wal kayfiyatu majhulun wa su'aalu anhu bidaatun. Yàlla na mu yemoo ca aras wér na, dafa ma nga aras samba ca na mu ko neexe, waaye naka la fa nekke moom rekk ko xam, te laaj ko dafa xaraam. Am na détail yoo xam ne dafa xaraam doomu aadama di ci dugg. Yu dabbiru Yàlla mooy leeral, mooy settantal, mooy dogal al amra mbiram yépp yépp, lépp ci loxoom la nekk. Amul lenn kenn lu nekk ci loxob kenn. Lépp ñépp ci ki bind ñépp rekk ak lépp la nekk. Dama ne amul lenn kenn lu nekk ci kenn. Lépp ñépp mi ngi ci ki bind ñépp ak lépp di sunu boroom. Dabbiru amra, lépp ci moom la nekk. Soo ko jàppee noonu rek doo sonn. Yow mi bëgg a laaj ni kon lu tax ngay jóg di wuti lenn ci nit, loolee ngay wuti ca kooka fu mu ko jële? Ci Yàlla la ko jële. Yàlla sant ko mu jox la ko, dogal koy mu jox la ko. Kon kay lenn kenn nekkul ci kenn, lépp ñépp mi ngi ci ki bind ñépp ak fépp ak lépp. Moom moo bind ñépp, bind lépp, bind fépp. Waaw, dabbirul amra. Maa min shafi'in, déet jenn aji ramm juy ramm kenn bu yowmal xiyaame, illa min baadi iznihi, lu dul gannaaw ba kookee di ramm jotee ndigalal sun borom. Ñoom dañu woon xërëm yee leen di ramm, waaye gis nga laay bi ni mu démontré seen wax ci ni mu ko dindee sànni ko fële. Kon nag yow miy déglu xamal ni nit dana ramm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ramm mu mat mi. Yonent bi am na ñetti façon ramm yu muy rammu nit. Dana fekk nit ku war a dem safara, mu ramm ko mu faf dem aljana. Muy benn ramm, duggagul safara, waaye ngëmam toll na foo xam ay njuumteem bare na, mais ci biir ngëmam toll na foo xam ne, ngeen baal ma, toll na foo xam ni yonent bi ngëm googe waa ji am toll na foo xam ne yonent bi dana ko mën a ramm, mu ramm ko mu faf dem aljana saa mu dugg safara. Muy benn ramm.
Am na ko bu demee safara, yonent bi dana ko ràmm mu génne ngëmam toll na ràmm ga day toll na mu génnee ko safara yóbbu ko biir aljana, muy ñaari ràmm. Dana fekk nit biir safara mu ràmm ko te du génn safara. Yonent bi dana fekk nit safara mu ràmm ko du génn safara. Yow mi laaj nu muy nekke, mooy day fekk nit ñu koy lakk 1000 degré mu ràmm ko ba degré ba wàcc bañ di ko lakk 100 degré. Yow mi bëgg a laaj ni yonent bi mën na lépp, mën na ko, waaye ndigal li mu jot foofu la mën a yem. Ndax kuy ràmm ku nekk, dégg ngeen aaya bi, Yàllaa lay ràmmuloo. Mais ci biir ràmm googu mu ràmm mi ngi tege ci ngëmu waa ji ni mu toll. Waa ji tuuti ngëm la am goo xam ni àgg na ci bu ko ràmmee du ma ngëmam àggul ci génnee waa ji safara yóbbu ko àjjana. Mais ràmm na ko ca ngëmam na mu toll ba lakkatuñ ko 1000 degré, xanaa léegi 100 degré lañ koy lakk. Beneen ràmma ngoog. Waaye lépp nag ci ndigal sunu borom. Ñeneen ñi da ñu ràmm, dana am ñeneen ñu ràmm, ndax ma min shafiin illa min baadi idnihi. Kooku moo la xamal ni Yàlla dana am nit ñuy ràmm, Yàlla moo leen di ràmmuloo, Yàlla moo leen di ràmmuloo. Waaye nag fi nga koy xame ni kii ca la bokk, da koy bañ a wax ci àddina, ndax Yàlla àjjana sax ñi ciy dem mu wax leen direct. Bu dee ca saxaaba yi fukk la ci seen dem àjjana, Yàlla tudd ko mu leer nañ. Waaw, su ko defee kon loolu comme noonu la toll, te yeneen saxaaba yi doonte xam na ni sax ñi ñëpp incha allah àjjana kenn waxu ko ak ñeneen ñu dul ñoom sax, ba ci awliyaaw yeeg ba ci nit ñi dul wàlli duñu yeneen ñëpp àjjana incha allah, jullit yëpp bokk àjjana incha allah. Waaye nag bokk na ci lii wane ni léeg-léeg yow bokkoo ci ñiy ràmm, nga wane ni danga ràmm fii ci àddina, nga wane ko, nga wane ni danga ràmme bu yowmal xiyaame, nga wane ko, nga wane ko, day wane ni yow bokkoo ci ñiy ràmm. Waaw, maa min shafiin illa min ba'di izni saalikum, aji bind seen jooju du kenn ku dul Allahu. Zaalikum, aji bind seen jooju, aji settantal mbiri moomu, aji dogal lu mën a doon, lépp lu mën a doon jooju, kooku Allahu mooy Yàlla. Te itam rabbukum mooy seen borom. Waay waay, comme lii ñu fi wax lépp mooma, kon faabuduhu, wéetal leen Yàlla. Afalaa tazakkaroona, ana lu leen tee waaru fàttaliku. Ilayhi, ci sunu boroom, marji'ukum, seen delluwaay, ilayhi jëm na ci sunu boroom, jami'an mboole seen. Wa'dallaahi, mbirum nekkam nag muy digu sunu boroom xàqan ci dëgg, sunu boroom a ko digi te du faussé. Innahu, naka sunu boroom boobu Yàlla moom, yabda'u mooy sos alxalqa mbindeef yi. Sosul, dafa sos. Doomu aadama nag mënul sos, sof la man. Yabda'ul xalqa mooy moo bind mbindeef yépp te jëlul fenn exemple. Jëlul fenn exemple. Yeneen yi nga gis tubaab yi di ko liggéey ak ñiy def ak ñeneen ñi du tubaab, loolu luñ ci liggéey lu ne dafa am exemple. Fu ñu jëlee exemple mooy nga xam ko wala nga bañ koo xam, waaye amul benn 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 liggéey boo xam ne ñoom liggéey nañ ko fi, am na fii ci àdduna, lu dul dañ koo jël exemple ci yi sunu borom liggéey, yi sunu borom bind. Amul lenn. Kon ñoom dañoo sof rek, waaye sunu borom moom yab daw moo sos alxalqa mbindeef yi. Summa topp nag yu'iiduhu mu de mooy kiy delloo mbindeef yi, dekkal leen ñu taxawaat ci kanamam. Lan moo tax Yàlla di dekkalaan mbindeef yi? Li yajziya, ngir na fay, ngir na yoolal, allazina gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo ñu jëfe, as-saalihaati farataak sunna, bil xisti ci njub. Loolu la Yàlla jublu ci dekkal gi.
Wallazina gaañi nga xam ne kafaroo weddi nañu te dëkk ca, lahum ñeel na leen bu yowmal qiyaame sharaabun ak naan min xamimin bu jóge ci ndox mu tàng jër. Xamim mooy ndox mu wañax. Lahum ñeel na leen sharaabun ak naan, ñoom ñooñu min xamimin tukkee ci ndox mu wañax, min maa in xamimin. Moo ne yemu ca de, wañeel na leen ba tey asaabun mbugal alimun bu di bu ñu mettital. Lu tax ñuy naan ndox mu wañax muy guri seen biir yi ak dëkk safara? Mooy bi maakaanoo ci sababu la nga xam nekke woon nañ ko yàq furóona doon ko weddi suñu borom. Mu dugg ci jeneen wax ba tey joo xam ne dafay wane rek nekk gu mu nekk buur ak di wane preuve yu wane ni moom lañu war a gëm ni moom mooy Yàlla. Moo tax mu ne huwa moom Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ni jaala moo sàkk moo bind ashamsa jant ba diyaan mbirum nekkam muy boroomu leer. Wal xamara wa Yàlla moo bind alxamara weer wa nooran mbirum nekkam mu def ko muy leer wa qaddarahu mu nattale ko nag, mu mesuré ko def ko nattale ko manaasila mu def ko ay wàccuwaay 28, jaarale ko ci 20 guddi ak juróom-ñett ci bépp weer. Weer wi li tax ñu ni 28, xam ngeen ni weer day xëy, bu xëyee day nëbb, booba bi feeñaatagul de, mu 29. Mën naa xëy ci ña ca ni til génnaat muy 29, bu génnul gisuñu ko mu mat fanweer. Jant bi moo ni niital di lakk microbe yi ñu waroon a gaañ. Microbe yi jant bi di ko lakk di ko rey, ndax ñetti microbe rekk am. Dafa am microbe boo xam ne naaj wi mën na koo rey, am microbe boo xam ne naaj mënu koo rey mais safara mën na koo rey, am microbe yoo xam ni naaj mënu koo rey, safara mënu koo rey, yooyu na ngay rey. Tàngooru jant bi bi ko Yàlla wàccee mu tàng jër di rey microbe di rey lu nekk, Yàlla bañ jant bi gaañ ñu, dafa tax mu saxal ci ñun kawar. Dafa saxal ci ñun kawar. Kawar googu benn waaye dañuy wax mu ne ma kenn du wax kawar, karaw la ñuy wax. Ma ne ko damaa defee sa déggu olof dafa des. Dafa am lu ñuy wax karaw, am lu ñuy wax kawar, am lu ñuy wax araw. Waaye Yàlla bi mu bañee jant bi reynu dafa noo jox kawar. Kawar gi ci digg bopp li war daf jëmm ji daa pare mu ni tong ca kaw. Wolof daat koy jël ne kawar mooy dafa war jëmm ji, ndax kawar dara féetewu ko kaw, lu ko féete kaw rek dëkkul ci nit, dañ ko caa teg muy mbaxane mbaa teg muséer. Loolu moom kon saxul ci jëmm ji, waaye li sax ci jëmm ji Yàlla da cay def kawar. Comme jigéen moo gën a oyof der góor, mënta résister wu lu gën a bare, Yàlla def lu gën a bare kawaru jigéen mooy gën a bare gu góor. Kawar googu nag Yàlla da cay def matière boo xam ni la waral bu nit day saxaat te boo lelli woon fi mu saxe doo ko gis mu làqu ci biir.
Dafa am benn matière boo xam ne day dégager tàngoor, da koy téye, day téye tàngoor. Yàlla bi mu baree ci loolu nag, kawar googu di protéger tàngooru jant bi, dafa noo bindalaat lu ñuy wax karaw. Karaw boo gisee wolof tuddee ko karaw, mooy dañu naan karaw bët yi, fa mu nekk bët da ko dul gis, ñu ne ah karaw dafa raw bët yi. Moo tax xam naa li ma leen bëgg a wax xam ngeen ko. La nga xam ni bët du ko gis te mu defa sax, loola la ñuy wax karaw. Loola it am na lu tax Yàlla def ko fa, ndax protège la, ndax loola deram dafa woyof, ndax bu taloon nit du ca yëg la mu cay yëg. Yàlla def ko muy der bu oyof. Comme der boobu dafa oyof nag, Yàlla bëgg a sàmm der ba ak roq ba, Yàlla def fa karaw nga xam ni day résister wu di protéger loola. Kenn ku nekk xam na li may wax, xam na fa ko Yàlla roof, fa mu ko saxal. Kooko comme du gis jant moom te bët du ko gis moom, protège la ci côté boobu, ndax der ba dafa oyof, bu taloon du yëg bànneex, du yëg. Yàlla daal di fay sax rek, saxal rek nag karaw. Comme dafa raw bët yi ñu ne karaw. Bopp comme kawar dafa ne tongu ca kaw ñu ne kawar. Araw nag, yéen ñi nga xam ne yéen jigéen ñi yéen a koy gën a xam, mooy loolu ñuy def dugub boo bëggee togg laax. Boo nee laaxu karaw, ma ne déedéet, laaxu karaw ëpp naa lekk, baaxul. Laaxu kawar, ma ne laaxu kawar baaxul. Laaxu araw la ñuy wax, araw. Jant bi nag Yàllaa ko sàkk, def ko mu ni leeralal ak di lakk microbe yi ñu war a gaañ, ak itam pour lan Yàlla nattal nu ci nuy xam bëccëg jot na wala guddi jot na. Wal xamara, Yàlla bind weer wi nóoran def ko muy leer. Wa xaddarahu manazila, mooy am na ay jaarwaay yu ko Yàlla nattaleel mu defa jaar. Pour lan? Ci la ñuy xame at mi weer wi dee na ak at mi dee na. Su dul woon ak loolu, weer wi su amul woon duñu xam at fii la yem wala fii la tàmbulee. Su jant amul woon duñu xam jant tey ñaata fan la, tey la ñaata fan, wala jant sono wala sowul. Kon jant bi ak yeneen i njariñ ñu mu am yoo xam ne xajul fii. Yàlla nee na man maa bind jant bi, maa bind weer wi, li taalamoo ngir na ngeen xam adada si nii na limub at yi, ndax bu du woon ak weer yi du ngeen xam at mi. Wam wal xamara wa shamsa, man maa bind jant bi, li taalamoo ngir na ngeen xam adadal xisaabi, maanaam limu bés yi, ndax bu du woon bés weer wi du ngeen xam at yi ak weer yi, su du woon ak jant bi du ngeen xam bés yi. Kon sinniina wal xisaab ñoom ñoo ko bokk. Maa xalaqa bindul Allaahu Yàlla saalika yu yéeme yii ma wax léegi, illaa bil xaq, lu dul ci dëgg. Yàlla xam ngeen ni weer ak jant bi caaxaan taxul Yàlla bind ko de. Kon yow mi nga xam ni jant bi mi ngi lay so di la tiim, weer wi di dee nga naan weer wi dee na, yow amuloo benn soxla lu weer wi dee nga fayu, kon fàtte nga li taxoon Yàlla bind weer wi. Yow daal sa bulletin de salaire bi rek moo tax nga yàkkamti weer wi dee, looloo gën a tuuti ci weer wi. Yàlla ko, Yàlla am na lu mu bind noonu ci weer yi, bëgg ngay xam, bëgg ngay xam li la ci war nga def ko ci bis bi, nga di ko def ci bis bi. Bëgg xam, bëgg nga xam li la war ci at mi, bëgg nga di ko def. Léegi nag yow mi nga xam ni li la ñor ci sa àddina du dara lu dul bulletin de salaire, te bis bu set ma ni bulletin de salaire bi kat bu mu la fàtteeloo ñetti bulletin yi ci des, ndax am na ay bulletin yu jiitu di, te nit bulletin yi gën a garaaw ci moom du ko nangul boppam. Boo juddoo dañ lay jox bulletin de naissance, ngeen koy wax xawma, yéen ñi jàng tubaab ngeen baal ma. Nit ki bu juddoo bulletin de naissance bi, est-ce que ki ko moom a koy nangu? Ah, dañ ko koy nangul yéen ñuy seetaan.
Ku judd sa bulletin de naissance dañ la koy nangul. Soo dalee ma nee dal jàng di jàng di ñibbi ba yàgg nga at mi am, nga am bulletin ma joojo, bulletin de note, nga am bulletin note. Ah, nu ngeen koy waxe? Bulletin de note. Nga am note yooyu ngay jël, yow am na bulletin boobu yaa kay nangu wala sa waajur nangu la ko, boobu moom mën nga kaa nangu. Muy ñaata bulletin? Muy ñaar. Mais soo commencé liggéey léegi di liggéey, weer dee ngay fay weer. Léegi bulletin de nga jot bulletin de salaire, muy ñetti bulletin. Waaye bus boo demee ba tëdd hôpital ba faatu, ba ñu bind kayit yi pour libérer la, pour ñu robi la, bulletin de décès la ñuy bind. Kon bulletin bi jëkk ci sa àddina dañ la koo nangul, bulletin bu mujj ci sa àddina dañ la koo nangul. Kon ñaari bulletin yi ci diggante bi bu mu tax nga fàtte ñaari bulletin yi bu jëkk bi ak mujj bi. Te loolu yaa ngi koy xamee ci jant bi. Yàlla fi mu ne maa bind jant bi, bind weer wi, li taalamoo adada siniina wal xisaab. Kon boo yaakaaree ni weer wi dee rek, yow weer wi dee la kaat yàkkamti nga weer wi dee, waaye li Yàlla day yow xéewal gim la defal ci nga xam, bu du woon ak weer wi doo xam weer wu dee, bu du woon ak jant bi doo xam, bu du woon ak jant bi doo xam bis bu so, bis bu jeex ak guddi guy dugg si. Wala kon nga cee bàyyi xel bu baax a baax, nga jox Yàlla limu moom. Yàlla ne nag kon dangeen a war a xam ne binduma asamaan ak suuf si, binduma jeweer ak jant bi pour po. Yàlla nee na yu fassilu, def na leeral al ayaati laaye li xaw mi ñeel nit ñi nga xam ne yaalamoona dañoo am xelum settantal. Yàlla ni inna fi ixtilaafi leyli, naka nekk na ci wuute guddi gi, wan nahaari ak bëccëg gi, wamaa ak la nga xam ne xalaqa bind na ko Allahu Yàlla, fi samaawaati mu nekk ci asamaani juróom-ñaar, wal ard ak suufi juróom-ñaar. Yàlla nee na lii bu ngeen ko seete nekk na ci al ayaati ay kaaw téef, ay kéemaan yu ngeen war a xalaat. Waaye nag li xaw mi ñeel nit ñoo nga xam ne yattaqoona dañoo am ragal Yàlla ci seen biir xol. Loolu mooy lan? Ixtilaafu layli wa nahaar mooy lan? Wuute guddi gi ak bëccëg gi mooy lan? Mooy xam ngeen ni day bëccëg ci la nekk nii, après day jeex, guddi gi ñëw. Bi ci des bëccëg gi léeg-léeg day gën a guddi, day gën a gudd guddi gi, léeg-léeg guddi gi gën a gudd bëccëg gi. Bëccëg ni mu amee doole suy ñëw ndax danga ko yëg. Yàlla bañ laa sonal moo tax bur bi ak doole ji guddi am yépp buy ñëw doo ko yëg. Bëgg la bañ laa sonal ak bëgg nga nekk ci nooflaay mooy tax bëccëg gi suy ñëw doo ko yëg. Yàlla ne nag loolu ak li ma bind ci asamaan ak asamaani juróom-ñaar, nee na yooyu war ngeen cee waaru. Lan moo tax mu ne asamaani juróom-ñaar? Lu tax ñu war caa waaru? Yàlla bind na ay malaaka yoon baytul maamuur rek laa la ci jox misaal. Bis bu set 70,000 malaaka dana fa dugg siyaar génn dem, te malaaka mu fa duggaat dootoo fa dugg, mu fa dugg dootoo fa dugg ba àddina tukki. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. 70,000 dana fa dugg génn ziyaar dem, te malaaka mu fa dugg dootoo fa dugg. Yàlla ni loolu nag bu dee ci biir mbindeef yi ci biir suufa démb waxtaanoon nañ ci, soxlaatul ñu di ca dellu. Yàlla ne li nekk ci asamaan ak nekk ci suuf bu la waarul dootoo waaru. Mu ni inna alladina naka gaaña nga xam ne nag laa yarjuuna yaakaaruñu liqaa anaa dajeeg ñun, defe ne dañuy dekki waraat doo ñu kontaan bil xayaati ci continuer ci dund ga rek, adduniyaa ga di aji jege jeex, wat ma annoo ñu dal xel biyaa ci àddina, wala si na ak gaaña nga xam ne hum ñoom xaafiluuna way sàggane lañu an aayaatinaa wëlif gëm sunu aaya yi di alquran ak sunu kiimaan yi. Yàlla ne ulaayka gaa yooyu ma waahum seen dëkkuwaay, ma waahum seen tàppuwaay, annaaru mooy safaraw jahannama, bi maa kaanoo muy sababu la nga xam ne nekkoon nañu yàkk si boona doon ko fàggu ci bokkaale mooy Yàlla. Inna lazina, Yàlla fu mu waxee Ñu bon ñi dana fa wax ñu baax ñi, ngir bëgg ku bon ki xeemeem lu baax li. Fu mu waxee lu baax it wax fa lu bon, ngir bëgg lu ku baax ki gis lu bon ni mettee mu gën a continuer ci mbaax. Moo tax mu ni mu teg ca ni inna la si naka gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo ñu jëfe asaalihaati farataak sunna, yahdihim dana leen sax ci njubal rabbuhum seen borom bi imaanihim ci sababu gëm ga nga xam ne moom la ñu gëm. Te itam tajri dana daw. Moom ngeen teg min tahtihim ca seen suuf sa fa ñuy dëkke al anhaaru dexi yent ya fii jannaati naim ca biir àjjanay xéewal ja. Waaye daawaahum seen kàddu seeni wax fiihaa ci biir àjjana mooy subhaanaka allahumma. Subhaanaka tudd nañ sell sa allahumma yow sunu borom. Wa tahiyatuhum bu dee seenum nuyoo fiihaa ci biir àjjana salaamun salaamun rek ngay dégg. Wa aaxiru daawaahum seen mujjug ñaan ak seen mujj wax lu ñuy wax rek an mooy buñ koy tëj wax ja dañ naan alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax yow mi wasifa, yow mi werd, yow murit bi, yow tiijaan bi, yow xaadir bi, sa ñaan toujours tarixa boo dem ñaanam mu ngi koy tëje subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yéefar yi nag daal ni yow yonente bi, su dee sa Yàlla ji ngay wax daal dafa ni mbugal ak ay lakk ëllëg ay am na lu gën a gaaw lool. Xam nga li gën a gaaw lool lan la? Mooy naka wàccee léegi. Yàlla ni wala yuajjilu bu gaa doon dafa bëgg mu gaaw allahu Yàlla li naas ñeel nit ñi asarra ay wi nga xam ne moom la ñu wut istijaalahum comme gaaw gi nga xam ne moom lay gaawal bil xayri ci wàcce yiw wa la xodiyee kon jeexalee bu yàgg al jëlahum seenu dikk ilayhim ci ñoom. Yàlla bu doon ni mu gaawee ci jox leen xéewal, saa yi ñu laajee mbugal noonu lay gaawee ci jox leen ko, kon ba tey yéefari faagaagal na leen, desutu kenn desutu fi. Waaye nag Yàlla ni fa nazaru daanu bàyyi allasina gaañe nga xam ne laa yarjuuna li daje yaakaaruñu liqaanaa dajeeg ñun yaamawoona ñuy dellu tante fii tox yaanim ca seen mbew tega rek. Ñi nga xam ne yaakaaruñ ñu daana dajeeg ñun, Yàlla lay def léeg-léeg nit ki day bon, Yàlla defal ko li ñuy wax istidraaj. Istidraaj mooy nit ki di gën a bon, di gën a am alal, di gën a bon, di gën a wér, di gën a bon, di gën a siiw. Foo gisee loolu ci nit istidraaj la. Waaye Yàlla ni weddi dañoo ñàkk jom rek. Xoolal wa isaa masa ndeem laal na addurru feebar ga, addurru ñàkk ga, al insaanu yéefar ba, su ko dara laalee loo xam ne rek baaxul ci moom rek, daanaa dañuy woo nun Yàlla. Yàlla bu nee nun kenn la day màggal boppam. Li jan bi ñeel ca wàllam ba day tëdd dinu woo bu mënatul a jóg, aw xaa'idan wala mu toog dinu woo, aw xaa'iman wala mu taxaw dinu woo. Fu mu mën a nekk dana nu woo ñun Yàlla bu tiitee. Waaye falamaa kashaf naa, ba nga xamee ni wuññi nañu, dàq nañu durrahoo loram ga, anhu teggi ko, la ko doon metti suñ ko dindee, la ko doon metti moom yéefari ba mu woonu sunu saafaraa lool, marra day continuer ca la bon ga mu doon, ga mu nekkoon. Ka ànd na daanaka moom daal lam yaddoonaa moo woowunu woon démb ilaa dorin ca lor ja nga xam ne masawoo moo ko doon bëgg a rey. Nee na fu day mel na daal moom mii du moo doon bëgg a dee, du moo doon saali. Am na ci nit ñi, am nit ñoo wax ne suñ ñàkkee yor kurus, yaa rasaaxu, yaa rasaaxu, yaa rasaaxu, yaa rasaaxu. Léegi ñun yaa mufiid, yaa rasaaxu, yaa mufiid, yaa rasaaxu, yaa mufiid, di dóor rek, di julli, di woor, di def lu nekk. Mais gis nga bu leen Yàlla joxee xéewal ak koom ba mu baree ci ñoom, xam nga lan ngay gis ci ñoom? Dañuy delluwaat ci ñàkkal fayda gi doon ñàkkal fayda santaane suñu borom. Nga xool loolu. Moo tax mu wax loolu. Yàlla ni zuyina rafetaleef na lil musrifiina ñeel yi way bokkaale ñi te mooy yéefar yi, maa la nga xam ne kaanoo nekkoon noonu yaamaloona duñ ko def. Gis nga yéefar yi li tax ñu continuer ci loolee, Yàlla da leen a bàyyi ci maanu teem, li ñuy def di rafet ci ñoom, li ñuy def di neex ci ñoom, ñu continuer ca. Ndax bu neexul woon ci ñoom, rafetul ci ñoom, amul sens ci ñoom, danañ ko bàyyi. Waaye Yàlla bëgg leen a lakk ëllëg a tax mu bàyyi leen ci maanu teem, ñu continuer ca loolee. Koo gis mu bon të baax, Yàlla namul ci moom lu baax ëllëg. Déggoo ma de? Koo gis mu bon të baax, Yàlla namul ci moom lu baax ëllëg. Koo gis mu baax të bon, Yàlla nammul ci moom lu bon ëllëg. Def naa dégg ngeen li ma bëgg a wax. Mi ngi noonu. Ane wala xadd wallaahi dëgg la ahlak naa alak nañu alxuróona maas ya min qablikum la leen jiitu woon yéen ñi ànd ak yonent bi. Ba tey ñun ñi Yàlla mi ngi nu koy wax. Kañ la leen Yàlla mbugal? Kañ la leen Yàlla alak? Kañ la leen Yàlla tegi feebar yu dul wér? Kan la leen Yàlla di teg korona? Lamma zalamoo bañ bokkaaleeg Yàlla. Wa ci dëgg-dëgg fekk jaa athum dikkee na leen rusuluhum suñuy yonent bil bayinaati ci leera yu leer naññ yu tax ñu war a xam ni Yàllaa fi nekk ñu jox ko ciram. Waaye nag wa maa kaanoo jóguñu ñoom li yoominoo pour nañu gëm. Kazaalika noo kan noonu ma alage ñi nga xam ni ñoo weddi woon yonent ya ma yónni woon ci ñoom najj si noonu la ñuy faye alxawma nit ña almujrimiina ña di bàkkaaru te mooy yéefari. Su ma jaal naakum topp ñu def leen yéen waa Màkka, yéen ñi nekk ci yonent bi xalaa'ifa ngeen di way wuutu fil ardi ci suuf si min baadihim gannaaw ba ma alagee yi ñële ci moy guñ ma doon moy, yéen ma teg leen fi di leen déglu, sant leen li ma bëgg, tere leen li ma bañ ku ko def. Léegi nag di leen xool li naan sora ngir nañu xool yéen ñi kayfa taamaloona naka ngeen di def. Est-ce que da ngeen di ko ne ci bon ñu mbugal leen comme nañu mbugale ñu jëkk ña, wala da ngeen di def lu baax pour ñu jox leen xéewal comme nañu joxe woon xéewal ñu jëkk ña gëmoon. Fay saatu laa ndeem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaatuna sunu aaya di alquran bayinaatin muy aaya yu leer nañ. Xaala day daal di wax allazina gaaña nga xam ne laa yarjoona yaakaaruñu liqaa anaa daje ñun te mooy dekki, naan Yàlla naan yonent bi xam nga lan la aati indil bi quraanin ci alquran xayri haasa ju bokkut ak jiim nga nuy wax, aw baddil hu wala nga remplacer ci biir wax yi jeneen wax ju bokkut ak ji nga nuy wax. Xam nga aati bi quraanin xayri haasa mooy yonent bi su fekkee da daan ñëw di wax ak yéefari di jàng alquran ci seen kanam, tëkku yi leen Yàlla di tëkku ak mbugal yi leen Yàlla di wax, dañuy jekk baa ñu ne ko xam nga yonent bi nag boo bëggee ñu mën a nekk nag Muhammad, boo bëggee ñu mën a nekk, bëgg ñu mën laa gëm, sanseel doon woo ba pare di ñu xas, sanseel tëkku yi nga ñuy tëkku, sanseel wax ji, wala boog soo demee foo xamante ni da nga noo war a tëkku ka sanse ko wax fa lu baax. Di nga wax ji maanaam sanseel wax ji lépp, wala nga remplacer ko. Yonent bi nag daal leen di tontu ni leen Yàlla ne ko bu ñu la waxatee loolu xul nee leen maa yàkkoonu jaaduwul, maa yàkkoonu yellul lii ñeel ma an ubaddilahu may remplacer waxe alquran min tilqaa'i nafsi ci sama coobare bopp. Mënumaa remplacer alquran, mënuma koo changer ci sama coobare bopp. In attabi'u diit may topp, diit may wax, illaa maa lu la nga xam ne yuuxaa wax yoof na ilayya ci man. Li ma Yàlla wax pour ma wax leen ko rek loolu laa mën a wax. Te inni naka man aqaafu ragal naa de, in asaytu ndeem mooy naa rabbi sama borom asaaba yawmin mbugalum bis asimin bu màgg màgg te mooy yawmal qiyaam. Xam na ni du mooy Yàlla da, waaye ñun lay wax, ñun lay wax. Képp koo xam ne yaa ngi jël alquran di ko wax, di ko firee ci anam boo xam ne anam bu neex nit a tax, wala anam boo xamante ni bii ni wax ja dalaa laal tax nga indi ko beneen sens bañ koo wax. Yow kay alxuraan bu la laalee waxal rek, bu dee yow la wax itam waxal rek, bu dee sëb sëriñ la wax dóoral ca kaw rek, na nga ko xamee rek waaw. Waaye képp koo xam ne yaa ngi changé nag dugg nga ci wax ji. Moo tax mu ni nii nag man axaafu ragal naa ci changé gi, in asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom te mooy ma changé ko, lan laa ragal asaaba yamin mbugalum bis asimin bu màgg te mooy yomal xiyaam. Yàlla ne yonente bi xul nee leen law saa bu neexoon allahu Yàlla maa talawtuhu du ma jàng alxuraan aleykum ci yéen wala adraakum du ma leen xamal bihi ci alxuraan ci dara dara. Waaye nag faqad labistu sax naa fiikum ci yéen umuran ak dund boobu yàgga yàgg min xable la jiitu may wax yéen alxuraan, afalaa taqiloon lu leen tee xeru. Lan moo tee ngeen xam ne alxuraan laay wax? Parce que man rasulullahi yàgg naa ci seen biir te waxuma leen dara, ndax dund naa ci yéen 40 at te waxuma leen ni Yàlla ne. Ndax lan? Booba xawma lu ma war a wax parce que Yàlla yónniwu ma. Comme yàgg naa ci seen biir waxuma, kon bu ma waxee tey xam leen ni ka ma yàggal ci seen biir moo ma wax loo. Daal ni fa man aslamu kenn dàquta tooñ bi man waaja nga xam ne iftara day duutal kasiban aw nar, kasiban Aw nar àlallaahi waral ko Yàlla, aw kasaba wala mu weddi bi ayaati ci aayame di Alquran. Inoo naka luy mbir tey mbir, laa yuflihu du bég, laa yuflihu du kontaan mukk àddina ak alaaxira, al mujrimoona way bokkaale ñeg Yàlla. Wa yaabudoona ñoom yéefari ña ngay jaamu min dooni laahi yi xërëm yu bokkut ak Yàlla. Wa yaabudoona ña ngay jaamu maa xërëm yoo xam ne laa yadruhum du leen lor ci buñ ko jaamu wul, wala yanfawuhum xërëm yooyee du leen jariñ ci buñ ko jaamoo. Min dooni laahi ñu bàyyi fa Yàlla ma nga xam ni buñ ko jaamoo mu jariñ leen, buñ ko jaamul mu duma leen. Alxuraan. Est-ce que dégg ngeen wax ci yéen ñi seetaan? Wa yaabudoona min doonillaahi maa laa yadurruhum wala yanfauhum. Est-ce que wa yaqooloon ña ngay wax naan haulaay, ñoom yéefari ñi ngi wax naan haulaay xërëm yii ñu yett nii ñu taxaw daal, shufaauna ñun ñoom la ñu yaakaar, ñoo ni ramm indalaay bu ñu dekkee ba taxaw ci kanamu Yàlla jooju ngeen di wax. Loolu la ñuy wax yonent bi. Koo xam ne yaa ko yett, yaay def bopp bi rëy, bu la neexee nga wàññi bopp bi, bu la neexee mu peinture ba yàgg peinture bi yàqu nga ñëw peinturaat ko, léeg-léeg mu daanu nga ñëw sampaat ko, ba pare naan mooy sa Yàlla. Booy bëgg a dee daan ah ñun de ñoo ngi lay yaakaar ak ramu. Ñii nag jullit ñii nag seen Yàlla jooju ñuy wax, bu ñu taseeg moom rek na ngeen nu ramm. Waaw, comme yow mënoo fexe ba doo taseeg moom, kii mu Yàlla ji ngay wax mënoon nga ko ni fexeel ba bu nu tase. Ah, loolu moo gën a comme mënuñu loolu kay, kon ñoom mënuñu laa ram. Yàlla ni xul nee leen ñoom ñiy wax loolu ni leen atu nabbi oona na ngeen ndax da ngeen di solo allah Yàlla bi maa ci xibaar yoo xam ne laa Yàlla mu xamu leen ko fi samawaati ci asamaani juróom-ñaar wala fi ardi ci suufi juróom-ñaar. Subhaanahu tudd naa sellam nga moom sunu borom, wa taala ëpp na amaa yusrikuuna ngeen di ko bokkaale, wa taala kawe na amma ëpp na yusrikuuna ngeen di bokkaale ak Yàlla. Wa maa kaana jaaduwul, wa maa kaana nekkul anaasu nit ñi illaa ummatan lu dul xeet boog waahidatan wu di wenn. Waaye nag loolu ci diine lislaam rekk la woon, la commencé ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Noox. Ñii ni déedéet, la commencé ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Ibrahima. Ñu ni benn diine rekk amoon, waaye faxtalafu wuute nañu ca gannaaw ga. Walaw laa kalimatun bu du woon ab dogal sabaxat boo xam ne jiitu na min rabbika gu tukkee sa borom, te mooy balaa mbugal xeetu kenn ci yonent bi day bàyyi bañ ci yawmal xiyaam. Su du woon ak li Yàlla wax loolu, kon la xuddiya jeexal na mbir mi bu yàgg baynahum ci seen diggante fii maa ca la nga xam ne yaxtalifuuna yéen a ngi wuute bii ca loole. Wa yaqooloona ña ngay wax ñoom yéefari ni waaw, bu dee yow yonent bi Yàllaa la yónni, lawlaa unsi la ana leen moo tee mu wàccee alayhi ci yonent boobu ayatun ay kaawteef min rabbi yu tukkee ci boroomam. Yonent yi Yàlla Musaa amoon naw yet, yonent Yàlla Saale ma nga woon ak gileemam ga. Ah, lan moo tee yonent bi moom andi kéemtaan? Fa xul na nga leen wax ni innamaa xam leen ni alxay bu kumpa ga li laay ñeel na sunu borom. Yéen fantasiro def leen ndànk rek, mu ñandiku leen mbugal ma. Su ngeen mënta gëm na leen leer ni mbugal maa ngi ñëw. Inni naka man sax minal muntasirina bokk naa ca ñay xaar mbugal ma, maakum ànd koog yéen. Way saa sax naa ndeem mosal nañu annaasa yéefari rahmatan taw, rahmatan gàncax min baadi darraa gannaaw ba suusa bekkooree mu taw, masathum nga xam ne laal na leen, dégg nga, isa lahum makrun min fi ayatina, isa am takoon lahum da leen di ñeel makrun pexem weddi fi ayatina sunu kaawteef yi. Xul na nga leen wax ni ne allahu Yàlla da asrawu moo gën a gaaw makran ci pay, Yàlla du fexe. Inna rusulana naka sunu yonent yi, naka sunu yónneent yooyee te mooy malaaka yi, yaktubuuna dana nu bind maa lépp loo xam ne tamkuroona yéen a ngoy pexe. In allah Yàlla moom huwa moom mooy buur, huwa moom Yàlla àll sii mooy buur ba nga xam ne yusayirukum moo leen di tasaare di leen doxloo fil barri ci biir jéeri ji wal bahri ak ci biir géej gi, hatta isa kuntum ba su ngeen nekkee fil fulki ca gaal ya, ngeen nekk ca gaal ga, gaal ga nekk ca kaw ndox ma, wa jaray na ñooy dawal bihim ci ñoom birihin ci ngelaw tayyibatin ju teey. Bu ngeen duggee ci gaal gi dugg ci géej gi, Yàlla nee na ndox mu ngelaw loolee di dawal gaal gi nga xam ne yiirum gaal gi ngeen di takk, mooy gaal yooyu nga xam ne day am morso bu rëy ñu takk ko ci bant bu gudd ca kaw, nga xam ni ngelaw li day dugg ci morso bi di puus gaal gi muy dem. Yàlla nee na la tax ñu indi ngelaw loolu nag mu yem, nga xam ne sànkuwu leen defu leen dara, loolu ñun la.
Bi riihin tayyibatin wa farihu, ngeen bég lool, wa farihu, ñu bég lool, bi haa ci ngelaw lool. Waaye jaat haa dikk na ci gaal googu riihun ngelaw aasifun bu di aji rijji, wajaahum dikke leen almawju duus ya min kulli makkaani ca place bu mën a nekk. Su ngelaw lu rijji ñëwee lu bare lu bare doole, wasaanoo da leen di wóor, dañuy jort ni annahum naka ñoom waxiita peegeef nag alkande bihim ci ñoom. Dañuy yaakaar ni tey ñu dee, ndax dootuñ ngelaw li dañ di puus rek ñu gën a jëm biir géej gi. Gaal ga dootul xam wetees wu muy daw, dootuñu ko xam. Su ko defee xam nga nu ñuy defa, daawoo ñoom yéefari dañuy ñaa woo Allah Yàlla, muxlisiina ñuy way sellal a diine woote ga, a diine ñaan nga la woo ñeel Yàlla. Dañuy woo Yàlla de ci biir ndox ma naan Yàlla la in an jaytana, giñ nañ ni Yàlla boonu musalee min haasihi ci sunu njàqare bii ñu nekk, te mooy gaal gi delluwaat ba ca tefes ga, la nàkkoon na daañu nekk mina shaakiriina, bokk ci ñi lay wéetal. Boon yóbbuwaatee ca bitti, ñun buñ demee ba génn ci bitti ca tefes ga, Yàlla nag tey moom dañ lay wéetal, dañ lay topp de. Yàlla nee na falamaa an jaahum, bañ leen musalee yóbbu leen ba ca tefes ga, isan am ca koon hum ñoom yab xoona dañuy sàkku fil ardi ci suuf sa bi xayril xaq ci lu du dëgg. Dañoo continuer bokkaale ga, continuer caay-caay ga, mel na du ñoom ñoo doon wax loolu. Yàlla ni yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, innama xam ni xam leen ni baxyukum seen mbewte googu, seen caay-caay googu, ala anfusikum, defu leen ko kenn ku dul seen bopp. Waaye na ngeen xam ne fi ngeen koy defee yàggul de. Mataawul xayaati moom daal mooy yóbbalu dundu ga àdduna ga di aji jege jeex, mooy àddina da ngeen fi xéwloo tuuti, àllaaxira nag dara du fa jeex. Su ma topp na marjiukum seen delluwaay gannaaw ba ngeen dee, ilay naa jëm na ci ñun Yàlla. Su ngeen ñëwee fa nu nabbiukum, daañu leen solo, daañu leen nettali, daañu leen fay bi maa ci lépp loo xam ne kuntum mas ngeen a nekk te amaloon na doon ko jëf. Bu ngeen ñëwee ci man Yàlla, lépp lu ngeen mas a jëf mi ngi fi teew, te su ngeen ñëwee naa leen ko fay. Innama masalul xayaati, xamal ni melaw dund ga àdduna ga daa ji jege jeex, ni mu la ko mën a waxe, kamaa in day mel na taw ansal naaw boo xam ne wàccee nañ ko mina samaay mu tukkee ci asamaan, faxtalata jaxasoo bii ci sababu taw ba, lan moo ca juddoo? Nabaatul ardi, gàncaxu suuf ga. Mi maa am na loo xam ne yàkkulu da koy lekk ca gàncax ga anaasu nit ñi, wa am na loo xam ne dana ko lekk al anaamu juru kër ga. Yàlla nee na maa wàccee ndox mi jaxase ko gàncax gi, gàncax gi sax ci kaw suuf ñor, waaye mi maa yàkkulu naasu, am na loo xam ne nit ñee koy lekk. Kan mooy lekk pepp mi, mboq mi, ceeb bi, dugub ji, lépp nit la. Waaye ngooñ mi ku koy lekk, mbaruk mi, xetax bi, jur gi. Yàlla jàngal na la nu ni nekk bàyyi ma. Yow baykat bi, xam nga ne bu Yàlla ne mi maa yàqulu naasu, am na ci loolu nit ñee koy lekk, wal an aamu ak juru kër gi, am na ci loolu juru kër gee koy lekk. Yow nag nga goree di yow baykat bi, yow bay nga, Yàlla ni am na, am nga ci wàll, jur gi am na ci wàll. Yow lan nga moom? Gerte gi, ngooñ mi jur gi, ñebbe ji, kembu ñebbe ji ku ko moom, ku koy lekk? Nit. Mbëru mi ku koy lekk? Dugub ji ku koy lekk? Xetax bi. Léegi nag nit àgg na ci goree dem boo xam ne day jaay gerte gi lekk ko, fekk la fas wi bayoon ba mu ñor, fas wi nga sëf jiwu yóbbu ko ca àll ba, fas wi nga ko sëf de yóbbu ko ca àll ba, takk fas wi machine bi sotti ci gerte gi mu rijjil la ko ba mu yegg, nga ñibbi. Mu mata bay nga takkaat fas yi dem bayee ko, pare dem takkaat fas yi dem déqi ko, pare takkaat fas yi dem roñeku gerte ga, pare takkaat fas yi roñ ngooñ mi indi ci kër gi, lekk gerte ga, jël fas wi takkaat ko, sëfaat ci ngooñ mi yóbbu jaay ko, lekk ko, dem boobi ci àll ba ñëw jox fas wi. Waaw, te Yàlla ni mi man maa innama masalu xayaati dunya kamaa in ansalnaahu mina samaay faxtalata bi nabaatul ard mimma yakulu naasu. Am na loo xam ne nit ñee koy lekk, wala anaam am na loo jur gee koy lekk. Kañ la jàmm jeex? Bi nit boolee li mu waroon a lekk ak li fas yi war a lekk lekk. Yàlla ni comme noonu la nag léegi danaa dogal su ma deetee taw, su ma ñoree ba lu fas yi mën a lekk rek ma yemale ko. Waaw, Bu tawee ba gerte gi, ah, gerte gi bu amaatul wenn waame, ah, sama ñaan gerte gi fu mu toll, nga ni waame bu amaatee wenn waame àgg, doom yi dijj na. Yàlla ni waaw, dijj na, waaye fas yee ko moom, ndax du muus. Falaa yemale taw bi, du muus. Su ko defee gerte gi day dellu daal di saf sàpp suukar ci fas wi ak xar mi, gaaw ko gaaw, da leen di gaaw a suural. Ñu ni bu fekkente ni bii ni nag taw bi daat nay jeex, ñu ne yow moom sa tool ba dafa mu muusul de, ba ma nga commencé dee, man kay damaa bëgg a déqi sax diggante yi dee. Yàlla ni la booy boo nga maasale ko, ndax même ya deewul ci dee la jëm, ndax ndox du wàcc. Nga déqi lépp dem jox fas wi. Léegi su fekkee dangaa dëgër bopp dem jaayiwaat ko, bu beneen taw dikkee, gooñ gu rëy googu ak doom yu rëy yooyu nga demoon jaayi ko, Yàlla bëggoon fas wi lekk ko, nga dem jaayi ko ci coobareem la de, lépp bëgg noo duma rek. Bu ëllëgee gooñ gi da koy def gooñ gu tuuti, nga xam ne da ngay bay àll bu ni ŋañ, bu ni ŋayyi, dara du gooñ yu tuuti, ay cukkudum. Yéen ñi dégg olof, cukkudum moo fay sax. Cukkudum mooy gooñu gerte gu tuuti, nga xam ne loo déqi déqi, boo ci solee ñetti saako mu Yàlla ni la booy jaayat doo womle. Mi ngi noonu. Yàlla ni wal anaama hatta isaa axasati, ba jàpp alaa du suuf sa suxrafaha taaram, ndax gàncax gi, wa zayanat, mu rafet lool, gàncax gi jóg, wasaan na jot nag. Yàlla ne su ko defee comme léegi noonu la, su ma tawee gàncax gi rafet, tool bi naat, wasaan na jot nag aloha ñi jiwoon tool bi, yaakaar nañu àndoom naka ñoom xaadiroona way man lañu, way mën a ñoral lañu àllayhaa ci tool bi. Yàlla nee na ataa ñu dikke, daa dikk ci tool bi nag, amru naa sunu mbir ma, te mooy sunu mbugal ma. Dikk na ci tool bi, yaa defe ne yaa ko ñoral. Mbir ma dikk na kañ? Laylan guddi, aw naxaaran léeg-léeg mu dikk bëccëg. Ngelaw lu tàng lan fay yebal, wala ay njéeréer, wala leneen. Yàlla ne na fa jaal naa ñu mujjal tool ba xasiidan, mu mel na góobit. Buñ fa jaaree rek, boo fa xëy suba, day mel na dañ koo góob ba noppi. Gerte gi mel na dañ koo buddi yóbbu. Mu wow korong. Ka an lam tox na, day mel na mësuta sax, day mel na naatul woon. Gerte gi moo naatoon bil am si ci démb bi nga fi jaaree. Nga dar sa loxo fuddi. Yàlla ne kasaalika, naka noonu nag, nu fasilu, noonu la ñuy leerale, allaayaati, laaye, laayaati kaawteef yi, li xaw mi ñeel nit ña nga xam ne yatafakkaroon, daañu xalaat ci seen borom. Yàlla ne li tax ma def loolu mooy bëgg nga dellu si, bëgg nga xalaat ma man Yàlla, mais su ngeen ma dul xalaat noonu rek laa leen di def. Wallaahu Yàlla yaddoo mooy woote nag ilaa daari salaam yi, ci këru jàmm ga te mooy àjjana. Wa yahdi mooy jubal man yasaaw ku ko neex ilaa siraatin jëmee ci yoon mustaqim wu di aji jub, te mooy diine islaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.